Tuyaa baa ngi ci boo ko defee ngir Yàlla. Bari na ñoo xam ne ci nun bu ñuy nuyu ni dañuy xool kii fu mu bokk, ndax noo bokk kër wala bokk nu mu def ak sama sëriñ, nga doog a seet ndax na nga koy sujjóotal wala doo ko sujjóotal. Même sujjóot bi nga sujjóot yaa ngi son sa bopp, doo ci am benn tuyaaba, dana nga yàq sa temps. Kon yow Sëñ Tuubaa dafa dig, danoo digloon bu yàgg, mooy fexeel ba cër bi nga war a joxe, joxe ko ngir Yàlla te bul sàkku ko la ko fay. Sëñ Tuubaa daan wax ne ni nga bëgg nit ñi def la ko rek, fexeel ba def ko nit ñëpp. Wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka, jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Sëñ Tuubaa dara wax ne itam fexeel ba jokk ñëpp, waxuma ne ñi nga xam ne dañoo am ak yow ay relation yu baax, waaye ñi la dog dog seen diggante yow, fexeel ba jokk leen. Wasilatun li kulli shaxsin qataa wal birru aydan fantabih wattabia wa yajibaani yaaxi fi rahimi wa walidin walaw li shirkin yantami. Na nga jokk mbooleem jëmm ju la dog, yow doxal jokk ko, di ko nuyu, di ko jox cër, di ko jox worma, te bul seet ba xam mi ngi la koy fay wala déet. Sëñ Tuubaa digaloon nañu bu yàggit na ngeen rafet njortu, wa xasini zanna bi kullil xalq. Lu sa mbokkum taalibe def na nga ko firi pirimu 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 rafet, tawil ko tawil bu rafet, xamal ne xam naa ne lii la ci war a jublu, waaye bul ko tawil mukk tawil bu ñaaw. Ba tey say wax nga nooyal ko, di wax lu neex a dégg. Wa layyinil qawla li kulli naas fa innahu min siyamil ak akyaas. Mooy say wax na tegginu, na nooy. Dinaay nett li léeg-léeg teggini murid yu njëkk yi. Murid yu njëkk yi xam nga dañoo am ay teggin. Naa ci nett li xissa boo xam ni dañ ma wax, dafa am ko ma ko nett li, ginnaaw bi dañ ma ne sëñ Mat Lem Jo, sëñ Mat Jaw Paxa moo ko defoon. Sëñ bi fekk na biñ ma koy wax, mooy sëñ bi dafa laaj lu yëngu. Nee na waa ji am mag mu ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa nett li li yëngu lu mu doon. Sëñ bi ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko jaamu Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Borom wërsëg ba fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiit leen yokk seeni jéego. Tuut tànk yowoon ca pénc ma di leen yokkale jéego bi, loolu moo indi yëngu bi. Mu mel ne ka jiitu woon lañu dab ba di ko tegu ay bant. Nga gis ne kii nett li na ab xew-xew te dara ci tooñ nekku ci. Baat yi baat yu tegginu la, yu worma, yu ànd ak worma ci ka nga xam ne moom lañ jàpp ne moo tooñ. Kon delloo si waat nag waxiin woowu, waxiinu teggin woowu, loolu bokk na ci lii rataxal suñu diggante ak worma. Sëñ Tuubaa da wax ne wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxura anka tarxamu. Nit ñi ñaar lañ, ku la féete kaw ci mag na nga ko jox worma ba mel ne doomam, bu la yónnee sax nga daw. Ku la féete ndaw na nga ko jox, na nga ko xool bëtu yërmaane ba mel ne waajuram ci moom. Sëñ Tuubaa dara wax itam ni ngay jëflantee nit ñi, wa kuffa anhum al ada wa aatihim xuquqahum wasbir adan min naxwihim. Nit ñi bul ci lor kenn, te kenn ku ne àq jim am ci yow na nga ko ko jox ba mat sëkk. Te it lor jiñ lay teg na nga ko muñ. Lii kay bu ko murit bu ne defoon jafe-jafe du am. Àq ji nga xam ne moom la nit ñi am ci yow nga jox leen ko. Buñ la loree di la def lu la metti nga muñ ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa la wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Na nga muñ ŋàññ yi ñu lay ŋàññi te bul tontu kenn, bul tontonte, bul xasante. Mag ñaan Sëñ Tuubaa ci loolu lañ nekk. Xam ngeen ne tubaab yii ak nooni lislaam yii nii lu ne yàq nañ ko seeni der, te kenn mës ta dégg menn mag mu tontu. Bari na yu ñu nettali tey, kër goo dem am na seen nettali bopp yu ñu xamal ñeneen, xëy na jàpp ne ñooñee ñoom ñee xëy na xamuñu loolu. Fekk ñoom it am na ñeneen nettali yoo xam ni ci ñii la jëm, te jàpp ne ñoom ñi xamu, te lépp lu ñaaw la loo xam ne ma nga jógee ci tubaab yi, noonu lislaam yi. Kon bu kenn ku ne fexoon ba téye saw làmmiñ te bañ a lor benn mbindeef ci wax ak ci jëf. Te Sëñ Tuubaa da rek ne fahdurhum wastur alayhim abad, mooy na nga leen di dogal ngan te di leen suturaal sa kem kattan. Yastur laka al awrata rabbuka gadan. Soo ko defee boo léegi yowmal xiyaam suñu borom dana la suturaal. Li nga xam ci nit ñi na nga ko nëbb, teg ci sa baar sa tànk ngir Yàlla. Soo ko defee yowmal xiyaam Yàlla da lay suturaal, say mbir kenn du ko wane ca kanam nit ñi.
Kenn du la weer ci kanam nit ñi. Sëñ Tuubaa danaa wax ne képp ku bëgg ngërëmul Yàlla, te danaa wax ne xam nga murit bi jenn yitte rek la war a am, muy wut ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida Rahmaan. Waaye danaa wax ne ngërëmul Yàlla loolu mi ngi ci sa mbokk mii, mbokkum taalibe mii ak mbokkum jullit sax, nga bëgg ko ngir Yàlla kese, bëggal ko li nga bëggal sa bopp. Man habba lil axi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb, la Sëñ Tuubaa daan wax. Sëñ Tuubaa danaa wax bul yem ci loolu, yow dee leen xidmaal, dee leen xidma mooy loo man ci defal ko sa mbokkum taalibe ci lu baax, na nga ko ko def, na nga ko ko defal ngir Yàlla, bul ci sàkku ak fay, bul ci sàkku mu kenn xam ko wala ñu lay sant. Bul yem ci loolu, buñ la dee tooñ di la lor it, na nga leen jéggal te bu leen topp. Loolu boole koog li sëñ bi wax ne duumu ala siyaadi nafsin abadan wa xarbi seytaanin wa saydin lil huda, mooy na ngeen saxat ci di xeex ak seen bakkan ak di xeex ak seytaane, ba bu leen ko may benn buntu bi yàq bu muy yàqe ànd bi. Te itam ngeen di def ak njub ak lu baax, ngeen sax ci ndigal yi. Mën nañ ne ay waajibaat la, warteef la ci murit yépp ñu jëfandikoo ko, ndax ndigal Sëñ Tuubaa la, su fekkee ne li ñuy woote dëggu na ci noonu. Te lii de kenn ku ne ci ñun xam na ne waxuma la yépp, waaye xaaj bi rek bu ñu ko jëfandikoo woon, suñ diggante tey dana ratax, ñëpp dana doon benn, danañ yéenante jàmm, danañ bëggante ngir Yàlla, te bu danañ doon force boo xam ni ci wàll yépp, force spirituelle, quwwa ruuxiya wa diiniya. Xam ngeen ne adduna bi fi mu ne ni ñu ngi jëm ci wàllu ruuxiya, ruuxaaniya, spiritualité, fi la adduna bi jëm. Ñi gëstu yépp loolu lañ gis. Boo gisee réewi tubaab yi, ñu bari ñoom ñi ngi gëstu tasawuf, di ci dugg si, di gëstu lu ñuy wax bouddhisme ak ñeneen ak ñeneen, yeneen yi nga xam ne ñoo xaw a jëm ci wàllu ruuxaaniya. Kon lii nii bu ñu ko jëfandikoo, day nekk force ci wàllu ruux boo xam ne adduna sépp danañ ñëw jariñu ci Sëñ Tuubaa ci wàllu boobu. Waaye danañ doon force économique boo xam ni diir bu gàtt danañ yëg développement ak avancement boo xam ni danañ xam ne ànd biñ ànd di dóorandoo, defandoo, doon genn kàddu, doon benn loxo moo nu ko may, ak benn xalaat ak benn gisin, muy ni Sëñ Tuubaa bëggee. Waaye danañ doon waa force politique ak force yeneen wàll yépp, danañ ca nekk kàttan goo xam ni kenn du ko mën a du mooy, kenn du ko mën a jëlale. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal nu tawféexi ci daraje bis bi ak borom bis bi, Yàlla boole xol yi, tàppe xol yi, def nu nuy jenn jëmm, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: mathalul jasadil waaxid ida staka minhu udwun tadaa lahu sairu al jasadi bi sahri wal humma. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.